Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëfe Borom Tuuba. Yàlla la ilaha illallah, te Yàlla ku màgg nga, la ilaha illallah, bur Yàlla la ilaha illallah, bur Yàlla la ilaha illallah. Mboolem muridi déglu leen ma yeleen ci mbiru Cheikh Anta, bu leen nelaw yéen. Li may nelaw nelaw du tee ma yeete, li may galam galam du tee ma boote. Amaana kuy nelaw nelaw lu ngir reer, waaye boo def yeete dootul yandoor. Bu leen di fàtte Yàlla ak dogal ya, ayaate ya ak sañ-sañ ya ak bugal ya. Kattan gu ànd ak coobareem ci lay jëf, loo gis mu xew mi def mënul sañul lëf. Dogal bu am day lëkkaloo ki xew-xew, ngir kuñ gisul war na la ko ki sew sew. Te Yàlla kat doo ka gis ba xam la muy def, loo xej xej buur làq lay yëf. Ku gën a xej gën a gis na toom yaa, ku jege pey baay gën a gis tiisam yaa. Te Yàlla kat xarit balay musibaal, ngir darajaal ko baate muy ko muy baal. La Yàlla jox xarit ba ci maqaama, te manu ko jëf na tulan koy xayma. Te balaa mu laa wóolu ba jox la mere yaa, faaw nga mu ñenam baaw ca tànki mbër yaa. Lan nabluwa nakum li saabirina xaasibaat naasu li kaasibiina. Moom lañ waxoon yonen yaak abdaal ya, ak xutbu yaak waliyu yaak awtaad ya. Waxaala xutbul awliya al makiyu radiya anu laahu al makiyu wa fil hadisi in habalaahu hubayda binukubati talaaw fa haysuma yastabiri tabaaw wa haysuma bihar tabastafaaw axlul bala aysa lahum mizaanu walaysa yansuru lahum diwaanu. Déglul ma wax la la daloon ñeneen yaa ak saaba yaak waliyu yaak xejam yaa. Soo xalamee mbir ya amoon ca baawoon, mbirum sëriñ Gaawaan oyof ci baatin. Seetal ma borom muñ gañu naa Ayoba, sax yaa ko daa saxoo di wat ni ko baa, ta teewu ko sant di wax alxamdu, moo tax ba Yàlla naa ko nixmal abdo. Seetal ma Daniyal ma daanu cib teen, ñu boole ko ki gaynde yeew ko cig ceen. Gaynde ya faf di mar yaram wa muy ree, ñu far ko jàngal sa rab yay waare. Yaxya na tomba dootulam ci Sénégal, noon yaa ko jàpp xar ca moom ja yaari gaal. Muy bëgga wax Yàlla yabal Jibrilu, nekka bu ne dootu def marsolo. Boo xalamee maam sunu Ibrahima, balam ta am xalilan ak atlima. Noon yaa ko génne muy bay feela, ba Yàlla rendiloo ko Ismaila. Ñu dellu taalal ko mbanak Namruza, def ko ca biir Yàlla sellal solom za. Seetal Ma yonen bañ naa Yaquba, gumba na aya di palantu neeba dada simbu rongoñ gannaaw bu Yuusufa sanko ba fu mu jekki saxoo yaa asafa. So xalame Yuusuf ak bokkam ya, dellu xalam kasomba ak tumaam ya, dootoo ragal ku dul ilaaha naasi, dootoo yox yoxte ngir pexeb xanaasi. Nattub julit da yokki maqaama baa muy seppi ñaawteef bisub xiyaama. Nattoo di kerkeraani awliyaay, ku weddi laajal xayrul anbiyaay. Mas nañ ko génne mu dem bana jaraan, ñu di ko sànni doj tana day njabaraan. Noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine, bi izni rabbihi la dem Madina. Fanaan na ci xunti, fanaan na ci ay doj, ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj. Fab nan ko tabal ko ci biiruk sarwaan, jox nan ko tooke teew ko day képp maan. Bisub keroog la Yàlla wàcce saaru naasi ak falaxina mu jee ko xayrat naasi. Keroog la Yàlla daane kéefar, yëkkati lislaam, loolu doy na teetar. La ilaha illallah, ca Yàlla ku màgg nga. La ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah, buri buri la ilaha illallah. Jërëjëfati Borom Tuuba Xadim Rasul.